Dina exiger ab test PCR bu négatif boo xamee ni daal am na diirub 5 fan ci bépp passager boo xamee ni yaa ngi jubal ci fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Loolu nag li ko waral daal mooy jamono ji dañoo nemmeeku cas importé yi dafa commencé bariwaat ci pandémie coronavirus bi. Ki joxe xibaar boobu di ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu santé ak action sociale. Dañuy wax ci ab mbir boo xamee ni xew na fi fan yi ci corniche ouest, di suuf su màbb. Loolu tax ba sunu reporter yi jox kaddu gi ay géologue, ñu fexe nu ñu expliquer situation boobule. Liñ ci nemmeeku tamit mooy loxol nit bokk na ci. Ñu teewlu ci reportage Ibou Diouf ak Youssou Baro.
Fu soriwul dara géej gi, ñu ngi ci Anse Bernard. Bu ñu mënee doxantu fii, laaj bi mooy fii ak i at ndax loolee dina mën a antu gannaaw éboulement wala lu bàyyeeko woon ci montagne bi daanu. Ñu ne nag jamono ji foofu li nga xamante ne côte sénégalaise bi ñu jublu ci.
Da ngay xam ne corniche bi dafa am ay parties yoo xam ne suuf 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 la, yeneen parties yi am ay rochers. Aujourd'hui, avec changement climatique yi nag, day tax ba géej bi di gën a avancé, ba yi avancé nag day gën a pousse en fait plage bi jege dëkkuwaay yi.
Bu amee ñu jàpp ne rek ñenn ci askan wi ñoo waral li ni mel, ñeneen ñi jàpp ne érosion côtière la wala changement climatique. Lu wër te wër mooy mbir mi lu mat a bàyyi xel.
Lu nekk am na tabax bu mu war a def, fu ñu ko war a defee ak ki nga xam ne moo ko war a def. Dafa am étude yu mu xam ne mooy dañuy delloowaat xeer yi. Mbirum géologie, li ministre des mines, madame Aïssatou Sophie Gladima, li muy wax tout le temps mooy géologie moo nekk ci njëkk ay mujj.
Fii ci plage bi nag am na rek luñ fi jot tabax taxawal ko. Ñi ciy yëngu tamit di sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen, ndax gis nañ ne fii moom jéye mën na fi bàyyeekoo saa su nekk.
Fii laay liggéey, am naa fi 14 ans. Parfois am na ñu fi ñëw jël fii ay xeer du yóbbu, te loolu dañ ko war a bañ. Waaw, am yenn saa nga jékki-jékki benn kilifa boo xam ne ñu ne la état laa nekk ak dama soxla sama kër day def ay xeer yooyu, doo si mën dara. Ménager fii mu rafet rek. Waaw, wut ay ñi nga xam ne maanaam ay balayeur ñuy bale plage bi.
Bi day méngóog fii si site bi, ça dépend si site bi ni mu mel. Loolu moo mun a tax en fait ñu aménager ko ba mu gën a rafet gis, mun a tax nit ñi mun a ñëw feexlu et rétablir un tout petit peu la plage.
Maanaam programme la boo xam ne fépp ci réew mi, fépp fu ñu gis gox boo xam ne dafa am ay mandarga yoo xam ne day wane ne fii am na njëriñ pour géologie bi, site yooyu dinañ ko recenser, jël ko, seet naka lañ koy aaree.
Ministère bi ñu denk lépp aju ci wàllu géologie ñu ne dinañ taxawal ay jàngat yu yaatu, taxawal ci ay programme ngir taxawu bu baax a baax li ni mel.
Dañuy dem ca bitim réew, tàmbalee ko ca Guinée. Modou Fall, élection présidentielle foofu nag, résultat partiel ya ña ngay commencé wadd.
Kon ki nga xamante ni moo di Seyni Cheikh Tidiane Diaw di Commission nationale indépendante moo génnee yi les résultats yi nga xamante ni résultat provisoire la ci ñeenti commune. Kon mu ne foofee rek ki ñu nemmeeku moo jëlagum raw gàddu gi di Alpha Condé. Moom ci ñaari communes yi nga xamante ni moo di Boffa ak Matam am na fa lu ëpp 50% boo jël. Fenn rek la am li nga xamante ni 50 matul ci ñetti communes yi mu di Mototo. Union africaine ak CEDEAO amal nañ démb kon li nga xamante ni moo di seen janook taskatu xibaar yi, rafetlu élection yi nga xamante ni dem ca Guinée. Foofu lay ñaari mission yi nee nañu ñoom nag nañu tëralee élection yi, rafetlu nañ ko loolu, jaar na ci yoon na. Ca Nigéria ab couvre-feu la ñu décrété ngir rek kon ay violence yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fa gannaaw ay manifester yañ fa amaloon. Waaye nag lañ ca jàpp rek moo di police bi kon da leen kon dóor làpp ba ñuy bëgg a dee. Looloo waral nag li nga xamante ni rek moo di Amnesty daal di yëkkati ay kaddu ni kon am na ci doomu aadama yu bëri yoo xamante ni violence lañ leen def ba nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Leeral ak Pape Fara Ñing.
Situation mu ngi gën di doy waar ba léegi foofu ca dëkk yu bëri nekk foofu ca Nigéria. Manifestants yi ñu ngi wëy ba léegi di occuper li nga xam ne moo nekk point yi gën a am solo foofu ci capitale bu mag boobu di Lagos. Naam sax amal nañu ab couvre-feu ni ki ci digg bëccëg bi la ñu amal li nu mel ba 4 waxtu amee. Loolu nag benn bés lay durer. Ni ki lundi 19 octobre, rassemblement yooyu nga xam ne amul woon benn coow dafa mujj nag nekk lu doy waar, indi violence yu bëree bëri. Ay bandi yoo xam ne ñoom la ñu jàpp ne ay wëyu lañu, ñoom ñooy yàq ay oto, di gaañ nit ñi, naka noonu rey ñenn ci ay manifestants ci dëkk.
Yu bëri yi nekk foofu ca diwaan ba. Ni ki altine sax ñoom la ñu tàmbali daal di dem nag songu benn buntu kaso boo xam ne moo nekk foofu ca Edo. Commissariat yu bëree bëri ñu daal leen attaqué, daal leen yàq ca Ibadan, ca Lagos ak ca Benin City. Ay jafe-jafe am ci diggante yenn xeet yi foofu ba ñuy fay xeex nekk ci diwaanu Abuja. Waaye manifestant yu bëri jàpp nañ ne ndaw yooyu ñii di autorité ñoom ñoo leen fay ngir mën a nag wàcce armée bi ci dëkk bi. État bu Edo ak Titiki ñoom jamono ji nag couvre-feu am na fa ak yeneen yoo xam ne nekk ni ci dëkk bi. Inspecteur police bu Nigéria nag daal di annoncé li nga xam ne moo nekk police anti émeute dinañ ko amal foofu ca dëkk ba yépp, ñu daal fay taxaw. Armée bi ñoom ñu ngi ci mbedd mi niki depuis démb. Li nu mel ñu jàpp ne ab tàggatu la boo xam ne at bu ne dañ koy amal ca dëkk ba, waaye askan wi dañoo gis ne seen manifestation yi dañu bëgg a yàq. Lii di nguur gi daan nay wax nag ab commission d'enquête dinañ ko amal ca Lagos ngir mën a xool nag yeneen yi nu mel ci yeneen dëkk yi. Ñii di brigade bi nga xam ne moo yor wàllu crime jëm ci wàllu li nga xam ne moo nekk wàllu sàcc yépp ñu daal di koy teg. Manifestant yi jàpp nañ ne nag ñoom tamit war nañ leen dàmp bu baax a baax te état bi da leen déglu lu woon ci seen i jafe-jafe yi ñu am. Li nu mel nag moo waral lii lépp ci.
Afara jërëjëf. Burundi foofu jàpp leen Cour suprême bi moom nag daal di nay kon génne li nga xam te ni moo di verdict bi nga xam te ne 19 ci weeru octobre la ci procès bi nga xam te ni rek jàppoon nañ ko ci wàllu ñu doon jéem a faat ka fa nekkoon njiitu réew, muy président bi nga xam te ni mooy Melchior Ndadaye ci atum 1993. Moom ancien président Burundi bii di Pierre Buyoya, tey ji nekk représentant Union africaine ca Mali ak 18 haut dignitaire civil ak militaire kon bokkoon ca armée bi nga xam te ni minorité tutsi ba ca ëppoon. Ñoom nag daan nañ leen li nga xam te ni moo di seen ngiru dund ngir rek lañ leen di toppee mooy jéemoon faat ki fa nekkoon njiitu réew. Ca France, 6 ci 16 ñi nga xam te ni teg nañ leen loxo ci enquête bi, professeur bi nga xam te ni faat nañ ko en parquet national antiterroriste di PANA moo def li ni mel. Ñu ne rek kon jamono ji rek 10 yi nga xam te ni bàyyi dañu leen jàpp, kon daañu leen jébbal ki nga xam te ni moo di juge bi. 6 yi ñu bàyyi nag dañoo jege lool ki nga xam te ni moom lañ jàpp ni moo def yëf yi di Abdullah Anzarov. Ca Russie nga xam te ni foofee États-Unis da leen joxoñ baaraamu tuuma ci seen i 6 agent yoo xam te ni dañoo jàpp ni rek dañoo nekk ci ay cyber attaque mondiale. Kremlin nag daal dinay tontu, nee na russophobie bi nga xam te ni moom la États-Unis nekkee du dëgg ci yoon. Lépp li nga xam te ni tuumaal nañ leen mu di sax ba ci nga xam te ni piratage parti Emmanuel Macron ak lii di ca avant élection française yi nga xam te ni atum 2017 la woon. Kremlin nee nañ dara du ci dëgg. Jeexale États-Unis, lu tolloog ci 30 million doomu aadama ci ay Américains ñoom nag déposé nañ li nga xam te ni moo di seen bulletin de vote ngir élection présidentielle yi ñu dëkkmal, jàpp ko 3 fan ci weeru novembre. Électeurs yi nga xam te ne nag ñoo nekk ca Floride, ñoom niki altine bërki démb gi lañ dem taxaw ca bureau de vote yi ngir wote, wote anticipé lañ koy wax. Loolee nag ñu ne foofee nga xam te ni moo di Floride dafa di état bu am solo ci scrutin américain yi. Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall. Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf également à toi Mamadou Fall. Mamadou, rendez-vous demain à partir de 6h30.
Incha Allah.
Incha Allah, bonne journée.